أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني، وسد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. اللهم نوير بكتابك قلبي، واسرع به صدري، وأطلق به لساني، واستعمل به جسدي، بحولك وقوتك، فإنك لا حول ولا قوة إلا بك. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu di sant Asayxul Xadiim, di jaajëfal baax képp koo xam ni yaa ngi ñuy teewlu, moo xam ci seen YouTube bi la, moo xam ci fépp fu mu mën di doon, ñoo ngi leen di jox nuyoo bi nga xam ni moom lañ bokk, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey jii kon ñu bëgg a fàttalente tuuti rek ci weer wi nga xam ni moom lañ dëgmal, muy Ramadan, te mooy weeru koor, nekk weer woo xam ni weeru màgg la, waaye tamit nekk weer woo xam ne tamit weeru bari ay ngëneel la lool fa sun borom subhanahu wa taala. Waaye nekk weer woo xam ne tamit mboolem gaay Yàlla yi, mboolem gaay yu baax ñi dan ka daan yàkkamti mu ñëw, rawatina sunu sëriñ Sayxunal Xadim. Kon tey dañ cee bëgg a fàttalente tuuti rek ci jëmmi ay fàttalente. Xam ngeen ni jëmmi weeru koor, jëmmi asawmu rek, buñ ko waxee ci jëmmi luxa, dañuy wax ni mooy al imsaak, mooy bàyyi. Buñ waxee nag al imsaak, mooy al imsaak rek ci luxa, waaye nag buñ ko waxee ci istilaax te mooy sariya, mooy bàyyi, mooy ñaari bànneex yi, biir yi ak sawukaay. Kon loolu mooy jëmmi atem ci jëmmi istilaax. Jëmmi koor nag, xam nga ni dafa bokk, dafa nekk ponk ci ponk yi nga xam ni farata la ci ponk yi lislaam yi. Moo tax sax ñuy wax ni jëmmi weeru koor, woor ko dafa nekk farata ci képp koo xam ni ku am xel la, waaye képp koo xam ni muskallaf la, nekk baaliq, waaye tamit àttana koor, mën a woor, te it bañ a nekk koo xam ni ku tukki la. Jëmmi weeru koor nag, liy tegtale jëmmi farata gi nga xam ne moom la nekk farata, borom bi subhanahu wa taala andi na ko, waaye tamit même sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko, waaye ijmaa mboolem xeet wépp te ma borom xam-xam yépp moom daje nañ ci xam ni kat jëmmi koor kat farata la. Bu dee li tegtale ak farataam ci jëmmi alquranul karim, mooy li borom bi subhanahu wa taala di wax ni faman sahida minkumu zahra falyasum. Moo xam ne képp koo xam ni teewe na weeru koor gi, nee na naka woor. Loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Kon loolu liñ ciy dégg rek mooy xam ni weeru koor moom farata la, nga xam ni képp koo xam ni weeru koor ñëw na te moo dara ray ngànt, amoo dara loo xam ne moo la tee woor, kon baa kon yow da ngaa war a woor. Bu dee ci jëmmi hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, li tegtale ni jëmmi koor tamit farata la, lu war la, mooy hadis bi nga xam ni mooy buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa iqaami zalat wa itaa zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni de jëmmi islaam de dañ kaa tabax ci juróomi keno. Man na nga wax ne waa juróomi keno yi ban ak ban la? Mu ne ginnaaw bu nit ki seeree ni amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad ndaw la loo xam ni suñ borom subhaanahu wa taala moom moo ko yónni. Waaye lam ca teg mooy lan? Mooy taxawal julli. Waaye ginnaaw ba taxawal julli jàllee, lam ca teg mooy lan? Mooy joxe asaka.
Waaye bu joxe asaka jàllam ca teg mooy lan? Mooy weer wooru koor. Kon baax na nga xam ni jëmmi woor weeru ramadaan loolu farata la. Ijmaa borom xam-xam yépp maasi tamit ni moom jëmmi weeru koor farata la. Moo tax sax ñu wax ni képp koo xam ne dakaa weddi moom weeru koor, kon baakon kooku dañ koy rey. Rey lan mooy kéefër, lu may dafa tuub. Kon daal ku ko weddi daal dañ koy jàpp mboolem ñu murtad rek, ndax dañuy jàpp ni wedd na benn ci ponk ci ponk lislaam yi. Moo tax kon baakon kooku dañ koy rey. Waaye képp koo xam ne nangu na ni weeru koor lu war la, mooy reconnaître na ko, waaye kat dafa lànk bañ kaa def, xëy na moom kat dafa tàyyel moo tax defu ko, kon baakoon kooku dañuy wax ni moom kooku dañ koy rey reyu gëtën. Lan mooy nag reyu kéefër ak reyu gëtër? Loolu mën na mat naa ràññeel. Reyu kéefër buñ ko waxee mooy kooku kat ki nga xam ne dafa weddi woor weeru koor, weddi ni moom daal du farata. Kon baa kon kooku buñ waxee dañ koy rey reyu kéefër mooy buñ ko reyee kooku kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko suul ci armeeri julli ña, tey tamit kenn du ko jullee. Dégg nga? Léegi nag bu fekkee nag koo xam ni dana wax ni kat moom dinañ ko rey, waaye reyu gëtën mooy koo xam ni nangu na ni kat moom weeru koor du war la, waaye na dafa tàyyel bañ kaa def wala yu demee noonu, kooku buñ ko digalee moom lànk ba kooku buñ ko reyee dañuy jàpp ne ab jullit lan faat, waaye nag kooku dinañ ko sang, dinañ ko sang, dinañ ko jullee, waaye nag bëgguñu ab robam wala julleem googu am mbooloo mu bari di fa teew wala boroomi ngëneel. Loolu mooy jëmmi différence bi. Kon ki nga xam ne kon dafa weddi, dafa tàyyeel boog, gëm na ni kat weeru koor lu war la, waaye moom dafa tàyyeel, kooku dañ koy yeexe ba dem ba daanaka guddi gi li ci des daal mënu cee tàbbal jëmmi yéeneem, mënu cee tàbbal jëmmi yéeneem. Kon baa kon ñu doog di kay jëmmi reyu gëtën googu noonu. Jëmmi weeru koor nag xam ngeen ni ñoo ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Atum ñaareel mi ci gàddaay gi moom lan farataal jëmmi weeru koor. Jëmmi weeru koor nag dañuy wax ni biñ ko farataalee jëmmi nit ñi ñoom dañ daan tànn bu leen neexee woor, bu leen neexee def itiham, te mooy lele, mooy joxe aw ñam. Ginnaaw bi nag daa am loo xam ne dafa dikk daa di nasaxal jëmmi atte boobu, daa di koy folli. Mooy li borom bi subhanahu wa taala wax ni fa man zahida minkumu sahra falyasum, ndax dafa ne képp koo xam ni teewee na weeru koor ne na ko woor la, waxul nag na lele, waxul fal yutihim, waxu ko de, fal yazum la wax, na ko woor. Kon baa kon loolu moo folli jëmmi loolu noonu. Kon ba ci loolu nag ci la waree nag ñuy woor jëm ba lan mooy jant bi daa di so. Jëmmi nag xam ngeen ni weeru koor moom it wuute nañ ci jëmmi ana gan koor moom lañ njëkk a farataal. Am ñu ni jëmmi xaasuura la, am ñu ni xaasuura la, am ñu ni déedéet, am ñu ni kay mooy woor 3 fan ci weer wu nekk. Ndax xam ngeen bokk na ci li Imaam Maalik wax na, bokk na ci nit ki bu fekkee day woor weer wu jot mu woor ci 3 fan, kooku day mel ni ku saxoo woor jëmmi lan mooy dundam gépp. Kon am ñu ni xaasuura mooy bis bi nga xam ne moom la njëkk a farataal koor, waaye am ñu ni déedéet mooy woor 3 fan ci weer wu nekk. Jëmmi Ramadaan nag muy weeru koor xam ngeen ni dafa rëy lool, tey tamit bari tamit ay ngëneel ak ay daraja. Doy na sëkk rek li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni weeru koor day bu duggee nee na dañuy ubbi mboolem bunti aljana yépp, waaye dañuy tëj bunti lan mooy bunti sawara yi, waaye tamit dañuy jéng jëmmi seytaane, dañuy jéng jëmmi seytaane. Nga xam ne kon jëmmi weeru koor bu dugg see bunti àjjana yi dañ koy tijji, waaye dañuy tëj bunti sawara yi, waaye dañuy jéng seytaane. Nga xam nit ki lu mu defati rek daanaka ci bakkanam lay doon, waaye seytaane moom daanaka amu ci wàll. Mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne isaa daxala ramadan futixat abwaabul janna Wa xuliqat abwaabu niiraan wa sufidati shayatin. Kon loolu dangay xam ni kon jëmmi weer yi lu làmboo ay ngëneel la, nga xam ni ngir nit ki mu jëf-jëf joo xam ni ju ko tàbbal aljanna la, jëf ju yomb lay doon loo xam ne ndax day fekk bunt yépp, bunti aljanna yépp tijjiku, jëf lu baax yomb lool. Kon weer wi lu bari ay ngëneel la loo xam ni war naa tax rek kenn ku nekk góorgóorlu ci ba bu dikkee mu taxaw ci kemtilaay kàttanam, waaye mu woor ko anam gi nga xam ni mooy anam gi nga xam ni moo dëppoo ak ni nga xam ne moom la ko shariatul islam jàngalee. Ndax woorkat mel na ni lu yomb nii ci zahir, waaye nag woor yombut.